Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ak xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu ak itam. Gannaaw ni ñu koy defee saa su nekk, dem seet ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllum ñaan, yëngu ci wàllu seet. Tey nag ñu daal di fi dalal Cheikh Ady, borom Lijaaba. Cheikh Ady bi, gannaaw bi nga nuyoo ba pare, dañu bëgg nag nga daal di ñuy dikkal ci li nga xam ne moo di faru rab ak li ko wundu ak ni muy dikkee ci doomi aadama ba yow nga ciy yëngu bu baax a baax. Mais faru rab, est-ce que dina rey wala muy faat?
Waaw, faru rab nag du su fekkee ne dina reyee, day reyee, da lay jox feebar. Su fekkee nit ki nga xamante ni dafa dëgër bopp, jubluwu ci jéem a ut lu nga xamante ni moo koy tàqaleeg moom, dina la rey wala mu indi la feebar boo xamante ni mun na la sax xaruloo. Faru rab dina la jàpp ba nga xamante ni mu duggaloo la ci teen wala nga xaru wala nga def yooyu naka su dul noonu. Faru rab da koy def. Waaye nag képp ku nga xamante ni dal na ko, bu ñëwee ci ñun am nañ saafara yoo xamante ni mën nañoo jëflante moom, Yàlla saafara ko ko.
Naka ngay liggéeyee loolu?
Waaw, faru rab dinañ ko liggéey si sootul jinne. Am na loo xam ne mën nañ koo bind sootul jinne, boole kook reen daqaar mu sangoo ko. Am na loo xamante ni mën nañ koo liggéey boole kook deru mbëtt mu takk ko. Su ko sangoo 7 fan, takk téere bi, dootu day tàggoog faru rab.
Te dootul ñëwaat.
Dootul ñëwaate ci àddunaam. Am na yeneen bunt yoo xamante dañ koy liggéey ci faru rab. Waaye képp ku Képp su fekkee dafa nekk bitim réew tamit, dañ koy liggéey fii, yónnee ko ko mu sangoo ko.
dafa nekk bitim réew nag?
Waaye suñ ko liggéeyalee, jox ko mu sangoo ko, 7 fan lañ ko may. Duñ ko wax weer, duñ ko wax ay fan yu bëri, 7 fan lañ ko may. Su sangoo cangat gi si 7 fan, tàggoog faru rab.
Ah, loolu de am na solo. Ah, coow li bëri na de, coow li léegi bëri na lool, surtout moment bi ñu gën a toll ci diggante famille day bëri coow, état yi da ngay gis maintenant bi coow pétrole, coow lépp. Naka ngay fayee coow? Est-ce que mën nañ ko fay itam?
Waaw, fay coow moom, Yàlla am na lu ñu ci may lu bëree bëri, ndax loolu gàllaaj cosaan la. Képp ku nga xamante ni dafa am jafe-jafe, moo xam moom ak patron la, moo xam mu nekk ci nguur gi la, moo xam mu am problème mu yoon la, lépp lu mu munti doon daal, nay coow rek, su ñëwee ci kàttanu Yàlla dinañ ko fayal. Bu la ko neexee sax jarul muy déplacé wu. Suñ ko bindalee, liggéey ko. Am na loo xamante dañ koy bind, gas pax ba mu xóot ba nga xamante ni tolloo na ak seen conc bi, ñu booyal ba mu booy, ñu jël saafara ba nga xamante ni bind nañ ko, def ko saafara, fayee ko coow, ne ko fay coow li, safara si fayal, comme nu yonent Yàlla Musaa, yonent Yàlla Ibrahima, safara si faye woon ci moom ba nga xam ne tàkk na waaye loru ko. Noonu la ñuy fayee coow li. Te bëri na ay bunt yoo xamante nañ ko ci fayee coow tamit.
Te même lu coow li rëy rëy, surtout que jamono coowul pétrole gi nii.
Coow lu mu rëy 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 rëy, bu ñëwee ci jour bi, su demee coow dootu kii, dootu déggati coow. Moo xam ñu porté ko plainte mu war a dem ci yoon, moo xam mu am problème ak njaatigem, moo xam coow lu mu munti mel, su ñëwee dinañ ko fayal ci benn bés ci kàttanu Yàlla ak yonent.
Président, coow li bëri sax.
Bu fekkee dafay waaj a dugg président, Yàlla dimbale ko mu jaaree fii balaa moo dem ci yoonoo, bu ñëwee fii nii ci kàttanu Yàlla dinañ fay coow loolu noonu.
Ah, loolu am na solo. Cheikh Ady borom Lijaaba. Waaye tamit parfois nga gis ñu coow li sax li muy bëri ñu ne kii dañ koo liggéey. Ah, donc liggéey boobu, est-ce que dinañ ko mën a toj?
Waaw, liggéey danañ ko toj, te liggéey nekkul na da ngay yem ci toj ko rek. Liggéey boo ko tojee ba pare, da ngay gaa maanaam aar sa bopp ba nga xamante ni mooy raw blindé. Képp ku nga xamante dal na sa kaw, mu këpp ci yow. Fay comme toj liggéey boobu noonu, dinaa koy defee ci bëy bu ñuul. Su ma ko liggéeyee ba pare, dagg làmmiñu bëy, boole ko 10 pusoog benn ak càngat gi muy àndal, 3 fan nga koy sangoo, ci kàttanu Yàlla liggéey boobu toj na. Te képp ku nga xamante ni mu ngi lay liggéey, moo xam liggéey bu mu jublu ci yow, su fekkee dafa jublu ci yow nga dee, day dee. Amul demal ma ñëw. Su fekkee dafa jublu ci yow liggéey la pour nga feebar, day feebar. Su fekkee dafa jublu ci yow liggéey la pour nga torox, day torox. Lépp lu munti def ci yow, moo xam lu bon la, day këpp ci moom ci tàng-tàng, te da nga koy gis sa bët.
Te loolu looy gis la.
Li ngay gis sa bët la, amul dañ la koy nettali wala loolu looy teg sa bët la. Su fekkee nit ki daf la liggéey, nga sangoo ko te yëgoo woon ne da la liggéey, soo ko sangooyee liggéey boobu toj na. Waaye keneen ku nga xamante ni dafay jóg pour dal si sa kaw, bu dalee sa kaw day këpp ci moom. Su fekkee
Di nga xam ki ko liggéey nii nga wax ko xam.
Dinañ xam ku ko liggéey, waaye duñ ko ko wax, ndax loolu dafay tas mbokk. Ndax nit ki nekku ne sëriñ boo ñëwee lépp lu mu xam wax ko, déedéet. Sëriñ di nga ñëw mu defal la, dalal sa xel, jox la lim lay jox, nga dem sa yoon. Waaye nag li taxaw mu def loolu noonu duñ la ko wax, ndax loolu day tas mbokk. Waaye mun nañ la defal loo xamante ni ki la def loolu noonu di nga ci teg sa bët wala di nga toog ci bam taxaw ci bàmmeelam.
Mais est-ce que yoon la nga woo ko ko def, nga yedd ko ne ko mu bàyyi loolu?
Déet, déedéet, maanaam moom liggéey bi moom boo ko xasee ba def, moom mucc na, moom liggéey bi dina toj. Waaye keneen ku nga xamante ni mu ngi jóg pour def si yow lu bon, kooku noonu moom lépp lu mu def si yow mu këpp. Waaye su fekkee dem na ci sëriñ bi nga xamante ni Yàlla may na ko tuuti baatin, dana kii nii lépp loo ko def mu këpp ci yow. Loolu noonu day am, sëriñ si am nañ ci xam-xam boobu noonu, waaw.
Yow mooy li nga def loolu. Nit ñëw nga ne ko yow kat kii nii am na baatin te bu la ko liggéeyee moom mu dal ci kawam.
Non, ñun duñ liggéey nit pour mu torox.
Ñun maanaam nit dina am jafe-jafe ñëw ñu tàggali ko ak jafe-jafe boobu noonu, wala nit ñëw am soxla ñu jàppale ko ak soxla boobu faju. Waaye nit du ñëw ne damaa bëgg nga tàggaleel ma diw ak diw wala nga defal ma nangam, loolu duñ ko def. Xanaa ki nga xamante ni dafa diggante boobu baaxut ci moom, maanaam nga gis sa doom mu ngi ànd ak koo xamante ni gënut ci moom, mun nañ bañ a développer sujet boobu noonu, waaye su fekkee gënut ci moom ñu xool ko ba xam ne gënut ci moom, loolu noonu dinañ ko dindi.
Bitim réew ñu fa nekk bëri na lool. Am problème mu kayit, mënuñoo ñibbisi. Am na ñu nekk fii tam di wut kayit, mënuñu ko am. Nan la ci Cheikh Aly borom Lijaaba mën?
Waa kayit moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax, di si julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa nekk loo xamante ni Yàlla may nañ ci lool. Dafa nekk xam-xam boo xamante tamit jarul ndamoo, ndax doomu aadama lépp lu la ci Yàlla may da nga ko war di sant, ndax wa in zakartum la azidannakum, Yàlla dana santal rek ma lay dolli jamono ju nekk. Moo tax ñun tamit jamono ju nekk dañuy sant Yàlla. Waaye mbiru kayit moom Yàlla am na lu ñu ci may lu bëree bëri, moo xam ki nga xamante ni mu ngi ci réew mi bëgg a dem bitim réew, moo xam ku nekk bitim réew bëggu kayit, Yàlla am nañu ci may ci lu bëree bëri, ci ay bunt yu bëree bëri tamit. Waaye bii bunt bu bees la boo xamante ni dama koy baaxee sama mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg kayit. Gàllaaj cosaan la boo xamante ni ñu ngi ko utee Daaru Salaam. Daaru Salaam ñëpp xam nañ ko, mu ngi nekk ginnaaw Ndemeen, ginnaaw Ñooro, ñëpp xam nañ ko bu baax a baax. Waaye gàllaaj googu noonu da ngay gis ne ku xam yamb di nga xam ne am na kër gi nga xamante ni fa lay defee ay lemam. Yamb, waaw. Képp ku ko xam di nga xam ne foofu lay defee ay lemam. Maanaam kër yamb la ñuy jël boole ko kii di xobu sidem, 129 xobu sidem, liggéey ko jox la nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla. Cangat gi jour bu muy jeex, jour googu noonu di nga am kayit.
Non, Cheikh Ali, loolu faaw nga jaaraat ci. Maanaam nga ne naka lay demee ki nga xam ne dafa soxla këyit lool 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 lool?
Waaw, mooy ki nga xamante dafa soxla këyit rek. Këyit wax naa ci bunt yu bëri yoo xamante ni Yàlla may nañu ci, waaye nii boo xamante ni xam-xam bu bees boo xamante ni ñu ngi ko fàggoo ji Daaru Salaam, ñëpp xam nañ Daaru Salaam, xam nañ ne kër googu noonu kër goo xamante ni ñëpp nangul nañ leen ci wàllu ñaan. Waaw, gàllaaj googu noonu, maanaam bunt boobu noonu ñu ngi koy utee ci këru yambu. Këru yambu ñu bëri xam nañ mooy fi nga xamante ni fa la yambu di def ay kiyam, te yambu ñëpp xam nañ ne moom fu mu nekk rek maanaam dafay jur, maanaam dafa da ngay gis yambu te lem dafa nekk loo xamante ni kenn bañu ko. Amul, bëriwul ñu nga xamante ni man de gisaguma ku nga koo xamante ni dane lem bugguma ko, wala lem tamit ñu bëri amul benn docteur bu taxaw ne lem boo ko utiliser daf lay lor, wala diabétique lem baaxut ci moom, déedéet, lem amul lenn lu mu bañ. Waaw, këru la yamb googu noonu la ñuy jël ñu boole ko xobu sidem, 129 xobu sidem, ñu am luñ ci liggéey jox la ko. Fu cangat gi di jeexee fa ngay amee kayit ci kàttanu Yàlla. Cangat gi fu muy jeexee fa ngay amee kayit gi ci kàttanu Yàlla. Fi ngay amee kayit gi ci kàttanu Yàlla.
Même ñiy ut kayit pour dem bitim
Ak fu mu munti nekk, moo xam fii la, moo xam bitim réew la, waaye fu cangat gi jeexee fa lay kayit gi di sottee ci kàttanu Yàlla.
Ah, loolu day gëm naa ni bu ñu paree sama gars yi dinañ woote ci numéro bi pour càngat googu noonu ñu am ko maa cher.
Waa, xam nga mbir moom nekku ne seer na wala seerut, ndax kayit ku am kayit di nga xam kayit gi lam lay jëriñ. Soo ñu ko waxut tamit xam nañ ne kayit gi lam lay jëriñ tamit. Kayit bu la jëriñee rek gàllaaj googu dana la jëriñ. Ku jëflanteeg ñun ci kàttanu Yàlla, moo xam mun na seer ci yow, mun na bañ a seer ci yow, waaye ku jëflanteeg ñun doo ko réccu ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Ubbeeku.
Waaw, ubbeeku tamit lu am solo la, ndax ubbeeku doomu aadama jamono jii nii su fekkee ubbeeku du tekki dara. Moo xam mu nekk ci kër ga la ubbeeku wut, moo xam mu nekk ci koñ bu ubbeeku wut, moo xam mu nekk ci société bi ubbeeku wut, doo tekki dara. Da nga koy gis ci biir si famille sax, taaw bi bu fekkee dafa nekk ci kër gi amul dara, ay rakkam am dara, da ngay gis moom mooy gën a xeebu ci kër gi. Loolu li koy waral ñàkkam moo waral loolu noonu, maanaam amam bëriwut. Waaye ci kàttanu Yàlla képp ku munti doon nga xamante dafa tëju, waaye nag duñ ñaanal koo xam dafay tëdd di nelaw ne damaa bëgg ubbeeku wala damaa bëgg am alal di tëdd di nelaw, duñ ñaanal kooku. Kooku suñ ko waxee tamit, suñu ñëwee wax soxlaam tamit aajo du faju. Waaye dañuy sant Yàlla ci bu baax ci loolu noonu. Képp ku nga xamante ni mbiram dafa tëju te amul benn gàllankoor ak waajuram, jar na seet kii nag leeral bu baax a baax, ndax nit ñi dañuy ñëw ci sëriñ nañ sëriñ bi ñaanal naa ba sonn aajo bi fajuwut wala nangam wala nangam. Man damay ñaan Yàlla képp ku nga xamante ni mu ngi ñëw ci man na am maanaam diggante moom waajuram nar a tax na am jàmm, na am salaam. Kooku noonu képp ku ko ñaanal ñaan gi dana nangu. Waaye képp ku nga xamante ni moom ak ay waajuram jubóowuñu wala lu waajuram bëgg def ko, kooku noonu bu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi da koy ñaanal waaye aaj bi du faju. Waaye képp ku nga xam ne dafa tëju si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñëwee si ñun dinañ jëflanteeg moom ba nga xam ne Yàlla dina ko tijji.
Faiblesse sexuelle ñu tële bëri ni jamono ji, jamono ji moom jamono tële la daal.
Waaw, faiblesse sexuelle da nga ne dafa nekk point boo xamante ni fi nga laal lu gars yi di wax faral di wax fi nga okk foofu mooy xasan. Dafa nekk feebar boo xamante ni lëmba na jamono jii nii.
Ndax lu doy waar la, feebar bu doy waar la, te nit ñi dañ koy duñ ko sàgganee sax, waaye da ngay gis ne feebar bu sonal doomu aadama yi la, muy faiblesse sexuelle. Lu njëkk li mooy cause bi nga xamante ni daf koy joxe, mooy lekk yi nga xamante ni normalatut, te nit ñi dañoo bëgg lekk gu neex. Ñoom dañoo yaakaar ne lekk na neex rek. Déedéet, lekk na neex, waaye lekk na am njëriñ ci yow. Lekk na nekk loo xamante ni soo ko lekkee dina la jëriñ dara. Te faiblesse sexuelle tamit point yu boo xamante ni la feebar yu bëri dañ koo laal, comme lu mel ni diabète. En général, képp ku ko xam am dafay faral di am faiblesse sexuelle. Képp ku nga xam ne dafay am hémorroïde, dafa am hémorroïde, dina am faiblesse sexuelle, ak yeneen feebar yoo xamante ni yu demee noonu la. Waaye ci kàttanu Yàlla, suñ ñëwee ba xool li nga xamante ni mooy sa gàllankoor, su fekkee faiblesse sexuelle rek moo la dal, ci kàttanu Yàlla 12 fan dinañ la fajal faiblesse sexuelle boobu noonu.
Te ni ñu koy liggéeyee du lu compliqué?
Déedéet, luñ koy liggéeyee du lu compliqué, ci ay sunguf la ak ay reen. Waaye dina nekk loo xamante ni maanaam sunguf buñ koy liggéeyee doo ko mos ba mu teg ko sa làmmiñ nga ne dafa wex. Déedéet, garab googu, garab gépp goo garab gooy lekk muy wex ci yow, garab googu noonu baaxul, mën na la indil problème yu bëree bëri. Waaye garab gi ngay mos teg ko sa làmmiñ, mën nga koo lekk noonu sax te du weex, garab googu noonu la fajee faiblesse sexuelle.
Ñaata jour lay jël?
12 fan.
12 fan.
12 fan ci kàttanu Yàlla nga tàggoog faiblesse sexuelle boobu.
Ok, fi ñu koy jeexal, dëkk bi bëri na coow, pétrole bi, Aliou Sall, Macky Sall, gisoo woon lu ni mel, coow yi ni mel?
Waaw, coow yi bëri na, coow yi bëri na, waaye nañ faral di saraxe, ndax dafa nekk loo xamante ni pétrole yëfi jinne la, alalu jinne la. Te képp ku nga xamante ni Yàlla may na ko baatin muy yëngatu ci wàllu jinne, dina xam ne pétrole yëfi jinne la. Te jinne dafa nekk loo xamante ni moom yàq rek la mën, ndax soo ko xoolee ci Iblis depuis jamono aadama ba nga xamante ni Yàlla dana Iblis su jootal aadama, Iblis bañ, da ngay gis mu ne Yàlla da nga may fay. Yàlla ci pay googu noonu ci la ñëwee ci àdduna pour jaxase doomu aadama yi. Te coowo pétrole yëfi jinne la, nañ ci def ndànk bu baax dal ci, ndax da ngay gis pétrole fépp fu mu am dëkk boobu noonu tàkk na. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci réew mi, Yàlla na Yàlla def fi jàmm, waaye ay mag Dana fay, dana fay, coow li dana fay, ndax gis naa ay mag yu baax ñu ngi ci nekk di ñaan Yàlla, te nekkul loo xamante ni dañ koy wane wala ñu koy manifester wala ñu ne man mi maa ngi ñaan Yàlla pour dëkk bi fay.
Gis nga mu fay yow mu teel.
Waaye fan yu néew rek dootoo déggati coow li.
Ci ay fan yu néew.
Fan yu néew rek dootoo déggati coow leneen ngay wax, waaye dootoo déggati coow li nii.
Ba ci Aliou Sall mi topp gi koy topp itam?
Maa ngi am xel mu dal ci loolu noonu, ndax wax dëgg Yàlla Alioune Sall joxuma dara, jegewuma, gisuma ko, xaw ma ay mbokkam, waaye li nga xamante ni jege na président bi rek moo tax ñu koy wax, waaye laalewu dara ci coow li.
Ah. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay gërëm.
Sant di la gërëm. Cheikh Ady borom Lijaaba moom la ñu dalaloon tey. Numéro baa ngi noonu, 77 361 02 75. Képp ku ko bëgg a woo na nga ko, waaye numéro bi tamit mi ngi noonu en bas de l'écran. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñun tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax jërëjëf.